Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil aizza, mustamicuuna alkiram, asxaab alsamaaxa, asxaab almacaali, fadilatul aimma, aimmatul masajid wal jawaamic, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñuy déglu, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yi yonent yi alayhimu salaam. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye ba waxtu wi jot, incha allah. Ginnaaw loolu nag, noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp àq te di leen bal àq, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan Yàlla na Yàlla faj aaju yi, teggi tiis yi, ci saafara jàngoro yi, jéggale bàkkaar yi. Yàlla na nu Yàlla xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Yàlla nga nu boole ci say xeet, boole ñu ci say xejj bi juudika wa karamika yaa akramal akramin. Te nga sëlmalal ñu ginnaaw boo nu jullilee ci sang bi di sunu sang nun te di sa jaam, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, gis ngeen ni bi ñuy génn ak yéen ci àjjuma ji lañu génn, ñu ngi àndoon ak yéen ci Muusa alayhi salaam, muy yonent bu bari nattu, du yonent bu bari jaar-jaar. Xam ngeen ni génnoon na nag ci nattu bu mag boobu lay, muy nitu Yàlla ku mag kooku di Balaam ibnu Baawura. Ginnaaw ba nga xamante ni Yàlla alag na ko, te alquran dinu wax ni fa masaluhu ka masali kalbi in taxmil alayhi yalxas aw tatrukuhu yalxas. Yàlla moo ko alag, melal ko melokaanu xaj nga xamante ne làmmiñ ñu def ko buddi ba mu wàcc ci suuf. Loolal dara waralu ko lu may suuru nitu Yàlla, suuru waay Yàlla, songu waay Yàlla, jëflanteeg moom lu neexul Yàlla, la cay mujj mooy alkande rekk bu wér. Loolu nag moo daloon Balaam ibnu Baawura. Song na Muusa, gis nga fa mujje. Dugaat nañ ci beneen nattu te ñu jaaroon ci ak yéen ajjuma jee ñu génn. Te nattu ba mooy góoru Yàlla moos gu baax goo xam ni rey nanu ko ci biir banu Israil. Waaye gis nga waa banu Israil duñu jóg ci fitna, ndax Yàlla daf leen a booleeg yonent bu baax, boole leen ak jëmm ju baax ju lewet. Waaye nag ñu xaw ko yeb wala boog ñu xaw ko xeeb, tax na fitna gi leen tegu du gaaw a teggeeku. Dafa am ci alquran saar wu ñu wax suurtu Baqara. Suurtu Baqara, li tax ñu tudde ko Baqara mooy nag. Nag wii nag, nag la ci biir nag ñi. Dafa am jenn waay ju baax ju ñuy wax Azara ibnu Xayluuq. Azara ibnu Xayluuq jaamukat Yàlla la woon. Da daan dem ca Muusa di fa jàng alxuraan, di fa jàng tawrat. Mu amoon nag doom ju baax ju wax Iliyaab ibnu Azara. Jenn doom ji rekk la amoon. Xaritam boobu mu amoon nag moom Azara ibnu Xayluuq, dafa amoon doomam ju ñuy wax Samuun ibnu Naftali. Ñoom ñaar ñoo daan ànd di jànge ca Muusa.
Mooy itam jenn doom jigéen rek la amoon. Doom ju jigéen ñi mu ngi tudd Rufqatu bintu Samuun. Azara mi nag nii sama doom jii de bu màggee, ginnaaw wóllërante naa yow ci Yàlla, sama doom ji bu màggee yéenoo naa ko may sa doom ji jigéen ji. Samuun ni ko may itam de am naa yéene boobu. Kon nag bu fekkee faatu am na, nanu jël sunu ñaari njaboot yi boole leen, ginnaaw nun danu ànd ci Yàlla. Ñu fas loolu ba Yàlla dogal Azara mi ibnu Xayluuq mu faatu, bàyyi fi Ilyaab ibnu Azara. Waaye Samuut ibnu Naftali mi nga xam te ne doomam bu jigéen bi dong la am, am na jeneen doomam yoo xamante ni doomu magam la wala doomu rakkam, ku ñuy wax Suwaar ibnu Naftali. Suwaar ibnu Naftali mi am na doom ji ñuy wax Naadaab ibnu Suwaar. Kon da nga wax ni Suwaar ak Samuun ñoo bokk benn baay, Naftali mooy seen baay. Samuun doom ji jigéen dong la am te mooy xaritu Azara ibnu Xayluq. Suwaar ibnu Naftali benn doom la am bu ñuy wax Naadaab ibnu Suwaar. Comme Suwaar mii doomam ju góor ji képp la am, te magam ju góor ji am na doom ju jigéen, te xëy na bu dee ci diina yahut jigéen du donn. Ah, doomam jii di Naadaab nag yàkkamti ni kon moom na rey magi baayam ji wala rakku baayam ji, ngir moom mu teel a donn fauteuil bi, teel a donn itam alal ji. Looloo taxoon mu rey ko. Histoire bu gudd la, ñu ngi ci ñëw léegi, waaye bëggoon naa ngeen gën a jàpp tur yi. Ku ñu Azara ibnu Xayluq moo jur Ilyaab ibnu Azara. Ilyaab mii nag mooy xale bi nga xamante ne moo waral nag wi. Bi Naadaab ibnu Suwaar ibnu Naftali reyee Samuun ibnu Naftali, te kooku jaamu ko te Yàlla la woon, nit ñi xamoon nañu ko. Kooku nag moo indi coow li nga xamante ni moos yonent Yàlla Muusaa bi ñu reyee waa ji, ndax Naadaab moo ko rey, bàyyi ba guddi mu yanu ko yóbbu ko ci benn koñ wala benn quartier, maasale tànk yi foofa, xëy suba teel nag yuuxu ne rey nañu baayam, bëgg cee génn boppam, def njaajan njaayam njaaxum ba pare wëlbati ko bëgg ko taqal waa koñ bi. Loolu nag moo indi woon coow. Waa koñ bi sama deretu baay ji kat mi ngi seen loxo, leen wóor ni yéen a ko rey, te fa may mujj ak yéen mooy di ngeen ko wax ki ko rey, di ngeen ma wax ki ko rey, mbaa maa ngeen ñu jëflante ko. Ci lañ nag dal di def autopsie, ñu xam ni dañu ko rey, waaye nag mu des kan moo ko war a rey. Waaye presse bi jot ci nag, journaliste yi, RP yi, revue de presse yi, ku jóg bind ci, ndax boroom alal yombul rey noonu rek daal di ciy génn. Xam ne li naan rey tubaab yomb na, waaye njaal maa dese, njaal maa ca des. Moo tax ma wax léegi ni mbokkum yonent Yàlla Muusaa mii nag di Samuun ibnu Naftali, moom day ba fa amoon alal lool, moo tax rey tubaab yomb na, waaye njaal maa jafe nag. Ñu def autopsie nii kii dañu ko rey, mu des kon moo ko rey. Fu ne ñu dugg fa, dem nañ seeni manin xamuñ ci dara, ñu dem seeni xar baax gisuñu dara, ñu xool seeni xiram gisuñu dara, dara xamuñu ko. Ba yàgg am jenn waay ju leen ni waaw, yéen de yéen a ngi amub yonent fii, Muusaa mii nu àndal, te nee na ab yonent la, nee na yàllay wax ak moom, te moom nee na nu Yàlla gëmmul nelawul, fekk na lépp, dara du ko raw, laa taxusuhu sinatun wala nawmun, du gëmmentu du nelaw. Waaw, nañ dem moom mu wax ñu yàllaam ci sunu kilifa gii ki ko rey. Waaye gis nga mbokk yi, gëm dafa baax, gëm am na solo lool. Soo gëmee rek ñaari loo bëgg di nga ko am, waaye boo gëmul rek doo dem. Ñu ñëw ci Moussa ni ko ñun dey sunu mbokk la ñu rey, Bi ñu waxtaanee suñu biir, ñu ñëw ni daal nanu la laaj. Mbokk mi nag mooy ku ñu wax Azara ibnu Xayluq, déedéet, ku ñu wax Samun ibnu Naftali, moom la ñu rey. Am na ñu wax suñu, am ñu wax yeneen tur ni Amil, doon nañ ko jëfandikoo di Amil, waaye yii yëpp xam nga taarix moom dafa bari trop ay wuute. Waaye nag boo jàppee ne Naftali la jëlal, boo jàppee ne Samun ibnu Naftali la jàppal, boo jàppee ne Amil la jàppal. Ñi gën a maandu nag ci taarix duñu tudd tur, duñu tudd dat, dañuy bàyyi noonu rek ngir taarix mënta ñàkk. Te mbokk yu bëree bëri ci diine ji dañu xaw a raye wàll woowu ba amatuñu patrimoine. Boo demee ci Arabie Saoudite, boo demee fu mu leen doon, boo demee ca armée li Baqiya, daanaka mën naa leen du benn màndarga bu ñu fa def ci ña fa tëdd nangami nangami saxaab yi ñoo fa tëdd, nga xamante ne ci téere yu jëkk yi nga koy fekk, waaye daanaka lépp maas lañu ko, dara ci patrimoine amatuñu ko. Bu paasee Kaaba googee ak Uhud ak yenn ñu mel. Loolu nag tabaarakal boo demee ci Turquie, Oustaz Alioune Sall mi fiy faral dem ñaare, su ñëwee dinañ faral di nettali la fa nekk. Waaw, jaasi yonent Yàlla, maanaam jaasi na Ali jaag, saabar baag, mbubbum Ousmane maag yëpp tabaarakalla da nga koy gis. Te yooyu yëpp ay œuvre la yoo xam ne dañ ko fa war a bàyyi nag nit ñi di ko kii. Waaye bu dee dañ dem ba taarix sax boo koy waxtaanee ñu bëgg ne wérul, lu ñu la wax ñu la wérul, di la dugal ci foofu te ñu naan la dul wérul, duñu la indil dara lu wér. Baaxul baaxul rek yoo xamante ne moom nga dëkkee baaxul baaxul ba réere sa bopp, réere sa borom moo gën a bon ci nit. Yal na Yàlla musal ci loolu. Loolu tax ku mel ni Seex Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, li mu bind ci taarixu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn bind lu ni mel. Waaw, moom moo dab, moo tàmbalee ca leer ga ba dara dul dara. Waaw, wa innahu is arada lahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alami. Waaw, inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nusumi. Mu ngoog yëpp ci la nekk. Kon nag yooyu dafa jar di bàyyi xel, ndax Yàlla moo wax ni faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Kon waxtaanee taarix lu am solo la, waaye ñu moytu werante yeeg yooyu yeeg lépp nga xëy xëy rek dugal ca poubelle ba ni baaxul, te doo bind dara, doo fi bàyyi dara, di wëlbati ko nag. Te diine lislaam du allah akbar asalaamaaleykum rek, lépp a ngi fi, science a ngi fi, amul lenn lu jamono indi lu lislaam xamul, wala lu lislaam amul yoon, wala lu lislaam mënta wax. Nit ñi nag ñooy dem a dem a dem ba lu ne bare bare ba ñu xaraamal ko, dàq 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 dàq, lu ne nga dàq ko, lu ne nga génnee ko, lu ne nga raddu ko, bay dem a dem a dem ba sax dootoo xam sa bopp, dootoo xam sa taarix. Loolu nag yal nañu ci Yàlla musal. Ñu ni ko Moussa, sunu mbokk mi dafa faatu, te dañu bëgg nga rey, nga wax nu ko ko rey. Moom la Alquran di wax ni wa iz qaala Muusa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan qaalu atataxizuna huzuan. Mu ngoog ñu ñëw Alquran di wax ni is yow Muhammad fàttalikul qaala ba mu waxee Muusa li qawmihi waa këram ñi ba ñëwee ni ko waxal ñu sunu mbokk mi ko rey. Mu ni leen inna Allaha yàlla day ya'murukum digal na leen bu ngeen bëggee xam ki rey seen mbokk mi an tasbahu ba ngeen rendi baqaratan aw nag, rendi leen aw nag. Su ngeen bëggee xam ku rendi seen mbokk mi rendi leen aw nag. Xaalu mujj ataxisna huzuan, Moussa da nga ñuy reetaan, Moussa da nga ñuy saboté, yow nu ngi rey sunu mbokk nga bëgg ñu digal reyaat encore. Yow ka ne wax ñu leneen. Mu leen ku réer mooy reetaane, ku réer moo reet, deman réeruma, kon man duma ree kenn, duma reeguma kenn. Ma ne sama borom nee na bu ngeen bëggee xam ki rey seen mbokk mi dem leen ngeen jënd aw nag rendi nag wi, su ngeen ko rendee di ngeen xam ku rey seen mbokk mi. Pourtant day bu ñu demoon rendi nag wa rek mën na am sax coow la du gudd, wax jatam du gudd, waaye xamuñu wax. Xaalu ñu ni ko udu lana rabbaka yubayyin lana maa hiya. Musa waxal ñu sa borom, waxal ñu ak sa borom, ñaanal ñu ak sa borom ni mu wax ñu, mu leeral ñu nag wii muy wax nanu ko rey, nag wu mel nan la, nag wa nu muy mel. Qaal Musa ni leen innahu yaqulu innaha baqaratun la faaridun wala bikrun awaanun bayna zalika faf'alu ma tumar. Musa leen sama borom nee na nag wii mu leen sant ngeen rey ko, la faaridun du nag wu màggat, du ak ràjj, Du karkaas. Wala bikrun, du nag wu ndaw, du sëll, du barmool, déedéet. Awaanun, aji yemoo la, bayna zalika, ci diggante mag ak ndaw. Kon faf'alu, def leen, maa tuumaru, li leen seen borom wax. Xanaa wax ji mat na, mënoon nañu dem rek wax def leen seen borom wax, waaye dégluwaat leen rek. Ñu continuer di ko laaj rek. Law annahum amalu ila adna baqaratin fa zabahuha la ajzaat anhu. Su fekkoon ne demoon nañ rek def ko, kon danañu jot la leen Moussa doon wax. Waaye ñu daal de qaalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana maa lawnuha. Waaw, kon Moussa dégg nañu nag bi léegi. Léegi nag wu mel nan? Wu ñuul wala wu xonq wala wu weex? Xaal Moussa ni leen innahu, soo borom bay muy wax ni yaqulu innaha, nag yu mu leen di wax, baqaratu, nag la woo xam te ni safra faaqiun lawnuha tasurru nazirin. Nag wi mu leen di wax daal, nag la woo xam ni nag wu mboq la, ndax wu nag wu yolet, faaqiun lawnuha, nga xamante ne couleuram ba dafa couleur ba dafa fés. Waaw, dafa zone. Boo koy xool sax da ngay bég, day bégal ku koy xool. Saa boo ko xool rek kontaan ngir rafet ga mu rafet, ngir taaru ga mu taaru. Moo tax couleur bu zone, mbokk yi, lu am solo la ci couleur bu zone. Nu ngoog Seydina Aliyun karramallahu wajhahu wax na ni man labisa naalan safra qalla hammuhu li anna allaha taala yaqulu faaqiun lawnuha tasurru nadirina. Seydina Ali nee na képp koo xamante ni solu nga sol dàll yu zone, nee na sa njàqare dana wàññiku, te ñaari yitte joo ca sol, joo ca dox, yàlla mën na ko antul, ndax yàlla moo ni faaqiun lawnuha tasurru nadirina ci alquran. Kon couleur bu jaune couleur bu am solo la. Mbokk yi, ñun sax bi naan kii ca daara ja yi def ay nawetaan ak yu ni mel sax, daawoon nañu digal tabaarkalla ñu sol lu jaune rek, maanaam daal couleur bu jaune wala daal yu jaune daal, équipe buy football daal ñaare, ma yem foofu, équipe buy sol ñaare couleur bu jaune daal dina faral di am mbégte. Joueur bu ëpp lu muy sol ñaare daal yu jaune it dina faral di dugal. Loolu moom ay wax la rek yoo xamante ni mi ngi fi, dëgg wala dëgg nag da ngeen koy essayer ba xam. Tabaarakallah, yal na yàlla def ku ko essayer rek nga am ko. En tout cas si naal yi moom du waxantu tey, même bu loolu daal neen daal couleur bu jaune moom couleur bu am solo la. Xanaa wax ji waroon na mën tax sax ñoom ñu dem defi li ñu leen sant, waaye déglu leen rek. Qaalu udu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya inna al baqara tashabaha alayna wa inna inshaa allahu la muhtadun. Muusa, waxaatal ñu ak sa borom. Lii mënu wax kat lenn moo ci leerul ci ñun, ndax nag wi kat dafa lënt ci ñun ba léegi xamaguñu daal wan façon nag nga nañu préciser nag wi mu bëgg nu rey ko. Bu ko defee ñun daanu ko def. Wa inna la muhtadun, wa inna insha allah la muhtadun, daanu def li mu wax, daanu tegu ci njub, ndax dootuñu mooy ndigalu borom bi. Xaal Muusaa ni leen innahu, sunu borom nee na, innahu nag wi, yaquulu, sunu borom nee na, innahaa, ni ki nag wi, baqaratun, nag la, laa zalulun tusirul ard, du nag wu ñu takk machine di jeqi suuf si di béy, wala tasqil xars, du nag wu ñu takk ay baag muy root, musallamatun, nag wu mucc la, laa shiyatun, ci ay ñaas, amul ñaas, amul dara, nag wu rafet la, nag wu jekk la, bari atu minal uyub, nag wu mucc la ci ay ayib ak sikk. Qaalul aana jita bil xaq, ñu doon ne que tout à fait, maintenant vraiment wax nga dëgg, ah topp nañu la waal daal ba xam nañ daal li nga wax leer na. Kon na léegi ñu des ñun la, ñoo ngi dem léegi pour jéem a dem rey nag wi. Waaye soo gisee mu jafe woon ci ñoom, ñoom ñoo jafeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa woon wax ni bàyyi leen dangal diine, kenn du ko dangal, dang ba mu danga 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 dang dang teeng lool. Ah, nee na bu ngeen dangalee diine, yàlla dangal diine, te yàlla bu yàlla dangalee du ngeen ko mën a attan, kon na ngeen di woyefal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog nag saxaaba yàgg mu ni man maata wal aw kama xaal, Man qaala laa ilaha illallah walam yasriq walam yasni daxal janna. Képp koo xamante ne wax nga baatub laa ilaha illallah muy dëgg ci sa xol, sàccoo njaaloo, di nga dugg àjjana. Am ku jóg daal ni ko waaw yow Rasulullaay, dafa noo yéen dafa jëkk ni képp ko wax baatub laa ilaha illallah bu wér ci sa xol, baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullaay muy lu dëggu ci sa xol, di nga dugg àjjana. Am saxaaba yi bu jóg ni ko waaw, bu sàccee wala mu njaaloo nag, bu sàccee wala mu njaaloo nag? Yonent bi ne pat. Mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni ma ni képp ko wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te muy lu dëggu ci sa xol, nga fas sa xol, di nga dugg àjjana. Am ku jógal ni ko waaw, ma ni su sàccee wala mu njaaloo nag? Ba muy ñetti yoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon koy tontu ni ko doonte dafa sàcc wala mu njaaloo dana dugg àjjana, sa bokkul ma la yow. Bàyyi leen dangal, bu ngeen dangalee yàlla dangal, te bu yàlla dangalee du ngeen ko attan. Ak diinu yusru, diine dafa yomb, bu leen ko jafeñal. Nga kon loolu day wane ni rek waa banu Israël ñoo tooñ seen bopp, waruñu woon dugg foofu yépp, waaye suñu fa duggul woon mën na am dana baax ci ñoom. Kon nag taalibe boobu nii la waa kër Moussa waroon def, te malheureusement defuñu ko. Moo tax gis ngeen ni ñu ci sonne. Moo it wax nañ ni itam ni li tax discussion bi yàgg am na cause, ndax Abdullah Ibn Abbas nee na dafa amoon génn góor gu baax bu amulul jenn doom. Mooy li ma leen njëkkoon doon wax ci li Abdullah Ibn Abbas wax ci Azara ibnu Xayluq ak Iliyab ibnu Azara. Maanaam ibnu Azara mi moo jur Iliyab. Azara nag ku ñu wax Xayluq moo ko jur. Samun moom la ñu rey, ibnu Naftali moom la ñu rey, ndax moom Samun dafa kóllëre woon ak Azara mi jur Iliyab mi moom xale bi moom nag wi, ndax dafa kóllëre woon ak Azara mi jur Iliyab. Samun tam jur Rufqatu bintu Samun, nga xam ne Rufqatu bi la ñoon dañ koy may Iliyab bu ñu màggee. Te nag Samun ku ñuy wax Naadaab rey ko. Am naa Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu loolu la wax. Doom jooju nag ndeysaan muy Iliyaab, doom ju baax la woon, bari yërmande lool, yërëm ñaari waay juróom. Wax nañu ni kaana barran li waalidayhi, ku baaxoon la ci ñaari way juróom, ku noppaloon ñaari way juróom la. Dafa daan séddale guddi gi ñetti xaaj. Benn cër bi daf koy julli, beneen bi ci des, beneen cër bi mu nelaw ko, beneen bi mu nekk ci service su ñaari way juróom ba bët set. Ci noonu la nekkoon. Bu fajaree mu taxani mat dem di jaay ca marché ba. Bu jaree mu def ko ñetti cër, bii moom lay lekk, bii yaay ji moom la koy jox, bii mu saraxe ko. Kon moom nekku foon ngir àdduna, nekku foon ngir tabax, tekki jabar ak tabaxi kër ak wuti otoog di jéem a jal jal bu dul àgg fenn, moom daaw ko woon def. Gis ngeen kon ñun ñëpp ñoo war a jàng ci xale bi, ndax lépp loo fi gis rek ci nett lay mujj. Te li mu liggéey yépp feret na ko ci bàmmeelam, te ba léegi aw turam mi ngi fi des. Kon ñun tam war nañu bàyyi xel nii nu yaroo àdduna ak ni ñu bëgg àdduna. Xale bu ci liggéey li nga jëkk a def mooy compte banque, ubbi compte, est-ce que am nga compte? Waaw, loolu kat mooy yewwute gi, loolu tey mooy ñor gi, ubbi compte. Man nee naa leen système banque yi ñu def nii ak nu mu tuddati sax carte gab yi xew lii xeeti nay la rek, ndax liggéey xaalis doo ci maye, doo ci saraxe. Mooy gab bi nga ŋàbb sa poos rek. Bu la ñuy seete nga ne que malheureusement gab bi ubbiwul, wala malheureusement naaju ndàng na, wala gab amul fii, wala nanga amul fii. Xaalis ci poos lay nekk. Fu la teraanga fekk nga terle, fu la gàcce na fekk nga dégaase ko ba mu sori. Foo fekk koo mën dimbali nga dimbali ko, waaye jël xaalis dóor ko ci banque yi di coppati pour tout di lekk, dee bàyyi ko fi rek.
Te boo ko dee bàyyi ko fii, dañ koy séddale ñi ci am seen wàll ñëpp jël ko. Luñ ci foye di ko caaxaan, bu ëllëgee muy nekk mbugal ak duma ci sa bàmmeel. Waaw, loolu moom booy moo ñu bàyyi ci xel. Fi ne koy ko xam ne yaa ngi liggéey, bu sa salaire dépassé 100 000 jëm kaw rek, léegi banque lañ koy wiire mu lay ñu lay fay. Nga xamante ne léegi yaa sa diggante ak banque bi rek la. Système yu doy waar la yoo xamante ne dootoo maye, dootoo sarax. Te waatu xaqahu yawma xasaadihi, ca bisu salaire ba lay doon. Comme bayeetu leen ay tool, bayeetu leen mbayum dër, bayeetu leen dara, waatu xaqahu yawma xasaadihi. Jamono boo fay ko sa salaire, fay say bor, sarxe ci, dimbalee ci ñi ci am cër nga jox leen ci. Waaye jël lépp rënk ko ci banque nag, ŋàbb sa kayit carte muy sa carte banque, bu ku la neex may, ku la neex doo ko may. Ndimbal du am jamono tam, kenn du jege suñu biir fa mu ñu jëmee du baax. Moom lu yéeme la. Jullit daal am na yoo xam ne waru ko def moom. Lay nañ ko nag ba teg ko, waaye daal xeetu nay la rek, xeetu nay rek la. Xale bii day bu fekkoonte ni ubbi woon na compte banque di lekk, bàyyi ñaari way juróom, def leen ci banque bi, naan bu tolloo nangam ma jënd terrain, bu tolloo nangam ma tabax, bu tolloo nangam ma jënd kër, bu tolloo nangam ma jënd lii, lu ne nga mébét ko, lu ne nga mébét ko, ci temps boobu doo maye, doo sarax, kenn lekk saw ñaq, kenn lekk sa dërëm, nga nekk ko nay. Amaana boo dul jëriñu ci xaalis boobu. Mbokk yi, nañu bàyyi xel suñu bopp, nanu bàyyi xel suñu bopp. Ay julit lanu, julit yoo xamante ni fu leen ngelaw li jëmee ñu jëm fa. Lépp lu leen jamono présenté ñu ne acca, lépp rek, lépp rek, amul leen lu ñuy segg, amul leen lu ñuy bañ, lépp lu ñuy yëngu rek ñu ne acca. Léegi ku la gën a muus rek mooy ku ubbi compte banque. Te ni ngeen ko bañee ci avion yi, bagage accompagné bu dul saagaame, saagaame yéen yi dem màkk, saagaame daal moom mënees na koo dégg. Waaye bagage bu paas 50 kilos nga ànd ak moom ci avion yi, fret rek, dugal ko ci cargo bi, fret ko, fayal ko, mu wàcc. Soo ñëwee nga fay douane, ñu génnee ko. Noonu yi mu mel nag ci àdduna, noonu la mel ci bàmmeel. Yomal xiyam bu ñu suul la nga naan suul, doo dégg kenn ku dee ñu naan nañ ko suulaale xaalis bi, wala nañ ko suulaaleeg dollar yeeg, nañ ko su déedéet, kenn suulaale dërëm. Loo envoyé rek boo demee mu xaar mu fekk la sa bàmmeel. Loo fi bàyyi itam ñu caaxaan ko. Sa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin. Yàllaa ko wax, yéen ñëpp li ngeen indi ma nga leen di xaar. Wa athaarahum, li ngeen fi bàyyi, asaar yi mooy jeexital yi, lépp itam lu ñu ci mooy yàlla rek mu nekk ay duma ci yéen seen bàmmeel. Ma ngi ci surtu Yaasin. Kon nag xale baa ngi noonu, xale boobu mooy Iliyaab, xale bu yeewu ndeysaan. Nit ki noonu bu séddale noonu, bu fajar jotee mu taxani jaay ko ci marché bi, def ko ñetti xaaj, ñetti cër. Bii moom lay lekk, moom lay añi, bii mu jox ko yaay ji, bii mu saraxe ko. Mu ngoog. Fekk na yaay ji bi baay bi faatoo, te baay bi amul woon lu dul benn nag. Xale bi baay bi kontaan ci moom lool, yéene ko ko lool. Dafa woo doom ji, moom yaay ji, fekk baay bi gaañu woon na, dal ni ko baay bi daf ko daal di woo moom Azara ibnu Xayluq, fu woo soxnaam ni ko sunu doom ji de jamono neqali na, metti na, waaye wenn nag rek laa ko amal. Jënd naa nag bi nag ba nag waa nga ca foore ba ma bàyyi. Bu xale bi màggee ba mën a xam xaalis nga xam dootu ko yàq, bu boobaa nga wan ko nag bi mu jaay ko, man cee suturlu, yàlla na barkeel. Daal di ñaan googu ñaan, daal ni yàlla na barkeel. Waaye gis ngeen mbokk yi, gis ngeen ni philosophie bu rëy ngi foofu. Xam nga jàngal sa doom ak yar sa doom dafa bari système. Soo amee sa doom ju góor wala nga am doom ju jigéen mu toll ci solu ak xàmmee xam àddina, yow mii di waajuram le war nga ko di nattu Ngir xam jikkoom ak jéem ko initier. Waaye doo ko bàyyi rek comme ni tubaab yi def, ku am 18 ans rek demal boppam. Déedéet. Boo amee sa doom ju góor, tabaski jot wala feet jot wala nangam jot, léeg-léeg nga yëkkati ne te xeer 50 000, bu fekkee sa doole may na la ko, ni ko gardel lii. Mu ne lii nag, nga ne ko waaw, pour feet gi la, maa la ko jox. Nga jël nag sa nopp ak sa bët nag toog di ko seetlu. Soo gisee mu dem jënd ci ay dàll, jënd ci ay yére, toog lu mat une semaine, nga ne ko la ma la joxoon loo ci jënd? Mun la jënd naa ci dàll, jënd naa ci pantalon, jënd naa ci jean, lii moo ca des. Nga xool li mu jënd lépp paasewul 18 000 wala boog 20 000 boog wala 25 000, mu des valeur 25 000 doo xamante ne argent la liquide. Nga xam ne xale bi ku ko initié mu dem. Nga commencé xam ni kon kii économiste la, te bëgg na boppam te xàmmee na. Waaye jël 50 000 jox sa doom ni ko pour feet gi la, mu aw yoonu dancing ba, wuti soirée ja, ànd ak moromam, jiital xale yu jigéen yi, ku ne mu xotti la, ku ne mu jënd la dàll, di wane ne sama baay borom barke la ak sama papa ma ko may. Kooku boo ko amee booy nga xam ne xale bu narul faj gàccaa ngi noonu, xale bu nar a yàq, nekk yàqkat bu bon mooy kooku. Koo xamante ni kii boo teelul jóg ci moom, na la wóor ni caaxaankat yi bu ëllëgee moo leen di dimbali, wala caaxaankat yi bu ëllëgee moo leen di jiite. Nga xam ne nga teel a jóg ci moom. Xool nag ñun suñu doom yi ëllëg fi ñu toll nii, ñun suñuy bàyyi day seen jaan wàcc na, waaye ndax ñun suñu jaan dana wàcc suñuy doom? Yàqu-yàqu yi am, pakk yi, doo daan yi am ci diina ji, yu baree bare bari yi di am nii, soo teelul yee sa waa kër, teeloo leen initier, teeloo leen wax li xew, fii ak 50 ans nga màggat wala boog nga faatu bàyyi leen fi, yan doom nga fiy bàyyi? Question bu pertinente nga, yan doom nga fiy bàyyi ak jan diine nga fiy bàyyi ëllëg? Ñun ni suñu bàyyi sonn woon ci ñun, fexe ba nu agsi fii tey, jàkka yeeg jumaa yi, daara yi, nit ñaa ngi jàngal Alxuraan di ko di mokkal. Nga xool tey jumtuwaayu fowukaay yi, dancing yi, télévision yi, internet bi, ak yàq yi ci école yi, ak ni ñu yàq nit ñi, xale yi ni leen ñàkkee yar ak ni leen ñàkkee yee, ëllëg yow jan doom nga fiy bàyyi? Loolu lu jar a bàyyi xel la. Man ndax ndeysaan léeg-léeg ñun man xool suma doom dama koy yërëm, nga xam naa ni mu demee bay tëlee bay màggat bàyyi ko fi, moom mu war fee taxaw ëllëg, dana xaw ma ne nan la fi war a taxawee. Waaw, waaye nag yàlla moom mooy sàmm. Waaye nag ñun parents yi daal war nañu taxawaat bu baax suñu njaboot gi, jëlaat suñu responsabilité, te suñu doom yii nu jël ko joxe ko école bii di école français, duñu la, duñu dóor, duñu saaga, duñu jubbanti, duñu yar, duñu ko yee. Nga ne yow nga jël sa doom, ma jël sama doom, sama moroom jël sa doom, yépp ñu jël teg ci loxo ñooña. Ba da nga yaakaar ne bu ëllëgee doom ji duñu la poser question: lan moo tax nga bàyyi ma ci loxo yii, papa? Lan moo tax nga bàyyi ma ci loxoy école bi? Nu ma mel yow, li ma def lii yépp yow la. Bàyyi ma ak école français bi, ñu may jàngal rek, jàng goo xamante ne duñu ma yee, fexe ba ma làkk tubaab dong, waaye yeewuñu ma. Te nit boo ko yeewu rek yaa ko sànk. Te sunu doom yi kenn lañ ci yeewul, kenn lañ ci yeewul. Yeewu ak làkk français nekkul benn. Yeewu ak làkk français nekkul benn. Ku yeewu day xam boroomam, xam moroomam, xam lu mu war a def ak lu mu war a def. Ku yeewu noonu lay mel. Waaye làkki français rek, fu mu gën a xóote, fu grammaire bi gën a porté, nga dóor ko, ñu defee ne yeewu nga, fekk na yow yaa gën a nelaw kuy nelaw. Boobu àq ñun ñoo ko moom. Alxuraan ko wax de: yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi, li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. La ilaha illallah. Hop hop hop. Kon nag baax na nu bàyyi xel suñu mbokk yi. Xale boobu day, lii mu doon def ci ñaari way juróom moo ko jural lii. Daw ci service su ñaari way juróom, fàttewul boppam, waaye fàttewul boroomam. Te wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyah wa bil walidayni rek la yàlla wax. Saa woo ma xëyalee, soo wàccee gontul sa ñaari way jur. Saa woo ma xëyalee rek, boo wàccee gontul sa ñaari way jur. Qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyah, waaye nag wa bil walidayni. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ridallahu Fi ridal walidayni wa suxtullahi fi suxtil walidayni. Ngërëmal Yàlla yaa ngi koy mën a amee ci ngërëmu ñaari way jur. Jamono boo bëggee Yàlla kontaan ci yow, fexeel ba sa ñaari way jur kontaan ci yow. Bu sa ñaari way jur kontaan ci yow rek, Yàlla kontaan ci yow. Waaye jamono bu sa ñaari way jur meree ci yow rek, séentul te jàpp ne Yàlla mer na ci yow. Kon wut mbégtem keneen ba am merum Yàlla musiba la. Laa tatlubu rida al maxluqiina bi suxtil xaaliq. Bu kenn sàkku ngërëmal mbindeef ne yow ba merloo ki leen bind. Te Yàlla ki lu bind mooy Yàlla, te Yàlla fi mu joxañ ak fi mu orienté mooy ñaari way jur. Ñaari way jur la Yàlla joxoñ. Kon xale yi, bàyyi leen xel mag ñi, bàyyi leen xel seen ñaari way jur. Yaay day ni mu sonne kenn mënu koo fay. Yaay la kenn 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 mënul fay. Mbokk yi, mbokk yi, appartement fii ci Ndakaaru lu muy jar? Nii leen ma cher na lool. Appartement dafa cher léegi sax, xëy na tane, waaye bu njëkk avance 2 mois, 3 mois, 200 000 benn appartement. Ñu laaj la ci 3 mois avance yu tuddul nen nekk fa di la xaar, te weer wu dee nga di ko fay, ngay daw guddeeg bëccëg, daw ba saw baqate ne bàcc. Courant ñëwagul, ndox ñëwagul, dara ñëwagul. Ndax boo ko deful doo fiix, soo ko deful sa morom yaa ngi koy def. Te boo bëggee yor sab nawle, il faut nga nangu loolu. Sa salaire yi baaxul, liggéey amul. Fitna googu ku nu ko teg, ñoo ko teg suñu bopp. Laa tajal dunya akbara hammina. Yàlla boo def àdduna muy sunu mébét yi gën a rëy wala sunu promesse yi gën a rëy. Waaw, Yàlla ginnaaw boo xamee ne mi appartement dafa cher, kan moo la jëlal appartement? Du sa papa? Du da nga juddu fekk sa papa am appartement ba nga mënagul dara, talagoo dara, mburum suba teel, ceebu jën bu xonq cur wala bu weex tal ak la ca aju, bëccëg ndara kam ñu tegal la ko, réeru bëccëg, courant bu dëkk guddig bëccëg, ventilateur wala climatiseur nga di ko taal, xamoo fu facture féete, xamoo facture di jóge. Nga nekk ci école biy jàng, saa boo wàccee midi dikki fekk ceeb taaje, nga àgg ci toilette ci sangu ba set, sangoo ndox, yére yoo solo ngi fi, lépp nga fi sol. Ki gàddoon loolu anamu? Du mooy sa baay? Yor la, yor sa moroom, yoraale ci sa yaay. Baay boobu dema dema dem ba xëy màggat mënatul, nga jël baay ba sànni ci pot, jël sa yaay, wala nga jël jeneen baay, wala nga jël keneen def ko muy sa palaasu baay. Sa baay xolam dina sedd? Xolam du sedd. Te bu la ñaanalee mu dal, waxuma la sax mu ñaanal, waaye bu la jéppee rek mu dal la. Kon na leen fonk waay jur yi, na leen joxaat cër. Baay kenn mënu koo fay, yaay kenn mënu koo fay, baay kenn mënu koo fay, yaay kenn mënu koo fay. Xoolal yaay, appartement bi ngay xëccu si sa ginnaaw yaay gii ci nga amoon appartement, moo lay boot, ci ngay dem toilette, ci ngay tuur ndox, ci ngay nelaw, ci ngay def lépp sa digg ginnaaw yaay gii. Ci sa digg ginnaaw yaay gii ci nga nekk, moo lay boot. Ñaata at? Daanaka 30 weer. 30 weer, ndax xamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahr. Ëmb bi ak nàmpal gi ak feral gi 30 weer la. Lépp nga nekk ci genn ginnaaw, di jooy guddeeg bëccëg, lakkale bay bëgg a dee. Bu nit ñu soloo ba jekk, nga toog sa ginnaaw yaay gii, def ca njekkar goo xamante ni kenn mënu ko nettali. Bu nit ñi toogee nga saw ci ginnaawam gi, bu la neexee nga tojal ci ginnaawam gi, bu la neexee jooy ba perturber nit ñi. Bu guddee bëccëg gi mu yendoo la pàkk ci ginnaawam gii, boole ko ak liggéey bi, boole ko ak weeru koor, boole ko ak lépp, yaa ngi sa ginnaaw yaay gii. Boole ak bu guddee beneen responsabilité war koo fekk mu war a séq ak sa waajur. Loolu lépp amu ci lenn loo xamante ni lu koy wàcc la, amu ci lenn loo xamante lu mu ñemee gàntu la. Boole ko ak di la nàmpal, mujj jeex takk, wow koŋ. Boo jooyee dootul nelaw, boo siburoo dootul nelaw, boo feebar dootul nelaw, boole di lijjanti lu la faj guddeeg bëccëg, nga ne ci ginnaaw googu rek. Yàlla yénke walla googu la ginnaaw nga nekk ak moom, yaa ak moom, yaa ak moom ba nga xëy fer, muy wut loo sol.
Fu yére rafete mu ne xaaral ma jënd sama doom, fu dàll rafete mu ne xaaral ma jënd sama doom, fu mbégte nekk mu ne xaaral ma yóbbu fa sama doom, di la fayal lépp, mu di la ko toppatool. Yaag moom, yaag moom, yaag moom, yaag moom, yaag moom, yaag moom, ba nga xëy tekki dara taxaw ci seetu bi di waxambaane. La war mooy delloo bàttu ba ca ndaa la, jël sa ñaari waajur teg ca kaw, bañ leen dendale kenn, bañ leen yemale kenn. Lu nit mën a def ci yow nag ak lu mu rëy rëy ba mu fees sa bët, ndax nga ginnaawal sa waajur, na la woon di nga torox fii, torox fa ñu jëm, ndax doo am te doo am ngërëmal fa nga jëm, doo am ngërëmal fi nga jóge. Te Yàlla ko wax, ridallahi, ridallahi fi ridal walidayni. Waaw, maa ngi juum sànq ci ak ci grammaire bi, ngeen baal ma, ridallahi laa war wax de, waaye yaramee tàng rek, ngeen baal ma àq, boobu sax rëccoon na ma. Gis ngeen mbokk yi, xale yi, bàyyi leen xel seen bopp, fonkaat leen seen yaay yi, fonkaat leen seen baay yi. Lii xew ci jamono amul benn sëriñ bu ko santaane. Bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, di sàkku ngërëm feneen ak feneen foo ko mën a wute ak noo ko mën a wute, bul sa ñaari ndigal waay way jur doo ko am. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nit ñëw na ni ko dama bëgg a jihaad, bokk ci jihaar ji, ndax danga ni ko jihaar ci diinu Yàlla ba rey nit ju ab yéefar, wala nga fexe ba nit dugg ci diin lislaam, Yàlla dootu la topp dara. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ana sa ñaari way jur? Mu ne ko ñu ngi fi. Mu ne ko ana sa papa ak sa yaay? Mu ne ko ñu ngi fi. Mu ne ko dellul te ñoom, sa jihaar foofa la, kon demal nga jihaar sa ñaari way jur. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk na benn saxaabi yi buy génn àdduna, ci gàttalu xissa, saxaabi yi boobu di génn àdduna, yonente bi sallallahu alayhi wasallam yabal saxaaba yi ni leen dem leen ngeen defal ko li ngeen daan defali moroomam, dem leen ngeen toog ngeen tudd Yàlla ci moom. Ba mu tudd ko, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne, sunu borom moo ne képp koo xam ne baatub laa ilaha illallah moom mujj ci sa gémmiñ, nee na di nga dugg àjjana. Ñu dem di ko wax lool, waxal baatu laa ilaha illallah, mu jéem jéem wax ko, mënu koo wax. Ñu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal koy wax, ñu daal di ni woo leen ma yaayam, nee leen ko bu fekkee tànkam diis na. Lii sax barke démb rek Oustaz Alioune Sall mi ngi wax ci waxtaani fajaram yi, waru leen ko fàtte, ñu ko doon wax rek ni ko bu fekkee tànkam diis na, man ma ñëw, bu fekkee ne mën nañ mën dañoo ñu wax ko ko, mu ne ah yonent bi di sallallahu alayhi wasallam lu sama tànk diis diis, su ma soxlaa ma dem wuy ji ko. Mu ñëw sang bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni ko waaw, sa doom diw loo xam ci moom? Mu ne ko kay ku baax, ku mën a jaamu Yàlla, ku mu bëgg alquran, ku bëgg mbokk. Wax a wax a wax ba géex. Mu ne ko waaw, sa digganteeg moom loo ci wax? Mu ne ah ku ko mere laa nag, mere naa ko trop, diirub li ma nekk ak moom làqul sama ngërëm, mun ma ko def loo mu def, mun ma ko sant mu def, mun ma ko tere mu bàyyi, sama xol tàng na trop ci moom. La ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne saxaaba yi demee ngeen taxaw matt. Ñu tax mu leen, ñu ne ko yaa Rasulaay, loo jublu ci matt mi? Mu ne xanaa ñu taal ko sibu ba mu xonq cur, ñu sànni ko ci biir. Mu ne subhanallah, subhanallah, loolu koy ëpp na nag. Mu ne ah boo ko baalul de, bu ñu ko deful fiit, su demee Yàlla def ko fa mu jëm. Kon nag baal ko, ndax ñu ngi koy gaara baatu laa ilaaha illallaah yi di baatu seede yi te mënu koo wax, te li ko tee mën a wax mooy ñàkk am ngërëmu ñaari way jur. Kon ngërëmu waajur dafa foor bokk yi. Yaay ji ne ko nag baal naa ko ci xol bu sedd guy, jéggal naa ko ci xol bu sedd guy. Saxaaba yi dem seet ko, fekk mu wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ci la dog ba alhamdulilah rabbil alamin. Rafet na njort ni ma nga ci àjjana yu gën a kawe. Kooku lu tax mu mën koo am? Way jur. Li tax mu mën koo am mooy ngërëm way jur. Yonent Yàlla Muusa wax na Yàlla ni ko man de bëggoon naa xam samay dëkkaale ci àjjana nu ñuy mel ak fu ñuy tooge. Sunu boroom ni ko bàyyil ba tàkkusaan nga dem ci marché bi, xale boo fa gis topp ko, nga xool xale booba na muy mel, ñooñu ngay dëkkal. Mu dem ba ci marché bi, dajeeg benn xale bu góor bu rafet, ni ko doom, man de dama di gan ci dëkk bi, bëggoon fu ma fanaan ba bët set te xaw ma fi kenn. Xale bi ni ko ah sunu kër de mi ngi fii, am nay néeg, dina dem nga fanaan fa bët set.
Ñu ànd ñëw ba foofu. Bi nu ñëwee, mu daal di koy joxoñ néeg, génneel ko sijaada ak basang, ni ko lal noppalu fii, bu guddee nga tëdd fii. Daal di ko ne nag moom ab liggéeyam, toggub reer, xolli pomme de terre yi, defar soble si, defar yëpp mariné. Moom mu defeen sax moom lay togg reer. Mu togg ba mu ñor, mu yekk upp ba mu sedd, mu dugg ci biir néeg bi, génnee màggat goo xamante ne màggat gu jigéen la, ma nga ñor xomm, bët yaa nga ca biir. Mu uuf ko di tibb ci lim doon togg di ko sexal muy lekk. Moussa ngi xool rek, Moussa ngi xool rek. Mu lekk ba pare, yaay ji ñàkk lu muy def, mu commencé jooy ni daa bëgg ko boot. Xale ba ni ko pàkk ci digg ginnaawam, di ko ayoo bee, di ko ayoo bee ba mu nelaw, mu tëral ko, dikk nag door toog di waxtaan ak moom. Moussa ni ko man duma gan, dëkkuma fi. Dama doon laaj sama borom ni ko ëllëg yomal xiyaam ñan lay dëkkal ca àjjana ya. Mu ni ma naa ñëw, am na signe, benn màndarga gu may gis ci buntu marché bi, naa ko topp. Yow mii la ma yàlla doon wan, ndekete lii nga nekk ak soxna si. Mu ni ko waaw, sama yaay la, dafa màggat te amul doom ju góor jigéen, man rekk la am. Ma sonn ci moom ndax lii la ma daan defal ba ma nekkee gone. Tabaarakallaa, tey mënuma koo fay, dafa baaxoon ci man. Seetal lii rek mbokk yi, seetal lii, seetal lii. Ah, kon nag mbir yaa ngoog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa benn nit ñëw na ni sama yaay ak sama papa mënuma dëkkat ak ñoom, mënuma dëkk ak ñoom ndax dañoo naqadi deret, tàng, wex. Yonent bi ne teg ba yàgg, mu ne ko waaw, ndax àgg nañ ci jooy guddi? Mu ne ko déedéet nag, àgguñ ci jooy guddi. Mu ne ko laggal ci say tànk, yaa leen gënoon lakkale fuuf te da nga daan jooy guddi di jooy bëccëg, di toj njàpp seen kaw, lu nga daan def te ñu leen di supporter. Kon nag demal, mënuloo fay sa yaay, mënoo fay sa baay, te moo ko déggati loolu rek. Kon nag ñun tam nañ ci jëlee leçon, nan fonk suñu ñaari way jur, teg leen seen taxaw teguwaay, yóbbu leen fa ñu war a yóbbu, te tal yàlla, yàlla dana lu may leen war a am. Waxtu bi dafa jot bokk yi, ne kon daanu gën a wéeg yéen bu baax ci àqi way jur, te daanu ko wéyal ak yéen ci àjjuma ji jëm incha allah. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na yàlla faj aajo yëpp, teggiti sit saafara jàngoro yi. Seen mbokku Oustaz Alioune Mbaye ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.